Moom ngeen jàkkaar lool, mu jiital tànku càmmoñ. Ndeysaan, wàññi na léewtoo bi, topp na Guiro Seras. Moom Nokia jiital tànku càmmoñ, def na demi flexion, wàcc na. Ñu ngi tey dimanche 6 janvier atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer, di 16 weer bu njëkk ci weeru tubaab atum 2022. Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise. Mu ngi ko topp de. Nokia jël na ko, jàpp ko la bëggoon, jàpp na ko, mu ngi koy dóor. Guiro Seras, Nokia jàppante na ñoom ñaar. Nokia ngi dóor ci suuf, mu ngi ko cokkaas. Nokia, Guiro Seras jàppante nañu, jege nañu saaku yi. Guiro Seras ak Nokia ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Mbokk yi seetaan ITV di déglu i rajo, ñu ngi fii ci arène nationale, journée Assane Ndiaye Baol Production, dimanche 16 janvier atum 2022. La boog ma ne leen tey la dibéer, di 16 weer bu njëkk ci weeru tubaab ak 2022. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Nokia, Guiro Seras. Ñu ngi lewtoo ñoom, ñu ngi jàppante ñoom ñaar, di cokkaas sant ci suuf. Dara amagul, palakaas ci saaku yi, ragal naa ko de. Nokia, Guiro Seras ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Def na demi flexion moom Nokia, doon na ko gauche droite, doon na ko kawo mbaa du am. Nokia jël na ko, Guiro Seras ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. La ilaha illallah, xale yi xeex nañu. Ah ndeysaan, Nokia nga ko topp, Guiro Seras a ngi arrière, Nokia nga ko topp. Nokia yooru na, daw na jël ko. Mais Nokia lu muy xeex nii moom, mais Nokia lu muy bëre nii, mais Nokia li muy bëre moom tegu ko fenn. Nokia jël na ko, Nokia jël na ko. Waaw, Nokia, waaye yow lii lu mu doon nii, lii lu mu doon nii, war na ko ndombo. Waaye mais Nokia, Nokia lu xew, Nokia lu xew? Mais Guiro Seras war na ndombo Nokia. Nokia nu ñu lay war a ndombo ngay jéem a dóor. Guiro Seras war na ko ndombo, mu ngi dóor. Guiro Seras, Nokia mu ngi dóor, Nokia ngi bañ. Guiro Seras am na penalty, war na ko ndombo. Guiro Seras, Nokia ñu ngi ci suuf. Nokia, Guiro Seras war na ko ndombo, lan mooy am? Amagul quatre appuis moom Nokia. Guiro Seras war na ko ndombo, ñu ngi ci suuf, lan mooy xew? Tey daanu du daanu? Guiro Seras, Nokia ñu ngi ci suuf. Guiro Seras war na Nokia ndombo, ñu ngi ci suuf ndeysaan. Guiro Seras, Nokia ñu ngi ci suuf. Nokia moo jëloon tànk bi wala yëkka mu dëj ko. Guiro Seras faxat ko, suruxal ko, waaye wër na ko ndombo. Am na penalty, penalty moom Guiro Seras daan na ko. Waaw, Guiro Seras daan na Nokia, Guiro Seras daan na Nokia ba toog ci kawam. Koña numéro 2 consulté na ay siisam moom arbitre bi. Nee na Koña pare nga, Xeeru Ngor pare nga, arbitre bi soufflé na. Xeeru Ngor 2 xeexkat la, door na jël ko. Koña daf ko bëgg a jël, soog na ko, soog na ko, daw na jël ko, war na ko ndombo. Koña mbaa di nga ci génn, Koña mbaa di nga ci génn, Koña mbaa di nga ci génn. War na ko ndombo. Xeeru Ngor numéro 2 war na Koña ndombo, mbaa di nga ci génn? Koña war na ko ndombo, am na penalty. Xeeru Ngor numéro 2, Koña numéro 2 war na ko ndombo, mu ngi koy dóor, penalty. Xeeru Ngor numéro 2 war na Koña ndombo, daan na ko. Waaw, Xeeru Ngor numéro 2 daan na Koña numéro 2.
Ndeysaan, ñaari mbër yi ñu ngi ci diggi géew bi, diggante Caatu Ngéwél la ak Boy Dakar. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp mës nañu bëre grand combat. Ñu ngi fii ci arène nationale. Ndeysaan, tey la dimanche 6 janvier atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer, 16 fan weer bu njëkk ci weeru tubaab atum 2022. Arbitre bi soufflé na. Boy Dakar ak Caatu Ngéwél ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, Caatu Ngéwél daan na Fils de Sallo. Boy Dakar Gàkku 2 la mujj a bëreel. Ndeysaan, tib na suuf si, tib na suuf si. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Boy Dakar féete leen càmmoñ, jiital tànku ndeyjoor. Caatu Ngéwél, ndeysaan, ji féete leen càmmoñ, jiital tànku càmmoñ. Boy Dakar wàcc na. Caatu Ngéwél, Boy Dakar, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbokki téléspectateur yi bay xel ITV, di déglu i rajo. Ndeysaan, door na ko. Caatu Ngéwél attaqué na ko, door ko ay rafal. Boy Dakar jël na tànk bi, dëj na ko, daan na ko. Waaw waaw, la ilaha illallah. Boy Dakar fu mu jëm ak xale yi mu jaaxaan. Ndeysaan, Caatu Ngéwél, Boy Dakar daan na ko. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu taxaw fair play. Ndeysaan, Youssou Ndour a ngi taxaw, Caatu Yuuf a ngi taxaw. Arbitre bi consulté na benn siis, ñaareelu siis, ñetteelu siis. Youssou Ndour pare nga, Caatu Yoff pare nga. Arbitre bi soufflé nga. Ndeysaan, 50 waxtu ci guddi. Li ko tere siw mooy 10 minute ak 9, wala boog 10 simili ak 9 moo teeñ weeg ci 10 waxtu, maanaam 9 waxtu ci guddi dem na ba teg 41 simili fii ci arène nationale. Moo leen woon ginnaaw. Youssou Ndour dóor na, daw jël ko, xeex bi metti na, dóor na ko, dóor na ko mu daanu. La ilaha illallah. Caatu Yoff dóor na Youssou Ndour mu daanu. La ilaha illallah. Caatu Yoff dóor na Youssou Ndour mu daanu. Nee na dafa am doole, nee na dafa am doole. La ilaha illallah. Caatu Yoff dóor na Youssou Ndour mu daanu. Sele mbokk yi déglu i rajo, di seetaan ITV. Caatu Yoff dóor na Youssou Ndour mu daanu. Yoff siyaar naa la.
Mamadi, dama bëgg nga invité ma ñëw plateau ñu ñeexal.
Dama lay invité.
Parce que sëñ Bamba.
Dama lay invité plateau.
Booy boo topp da ngay xaar.
Mais foo jëm ak xale yi, foo jëm ak xale yi?
Xale bu moo topp, xale bu moo topp da ngay xaar.
Mais tey dañu la gis nga ñëwee neneen tey, xeex dóor mu daanu.
Waaw, gisoo loolu yàlla dogal, maa ngi sant yàlla bu baax nag ak samay waajur bu baax.
Mais foo jëm, foo jëm?
Sa Thiès na ñëw, sëñ Sa Thiès na ñëw may ma sàng bu reex moom.
Diisu ci yow.
Combat bi nag maa nga may ginnaaw moo jëlaa may combat bi quoi. Billahi wallahi taala.
Dinaa la invité ñëwaat.